هجا قلبي من خيال قد سرى، قد سرى، وسباني قد جفا طيف الكرى.
بين هجا قلبي من خيال قد سرى، قد سرى، وسباني قد جفا طيف الكرى.
قد سرى، هجا قلبي من خيال قد سرى،
قد سرى.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Kaddu yi fii lay bàyyeekoo ci dëkkub Seydi Hadj Malick, moom mi nga xam ne nag moom mooy borom xilaas. Tey jile ñu fas yéene ànd ak yéen ak li nga xam ne nag moom moo di xibaar yi. Li ci gën a fës wala bokk li ñu koy dooree bokk na ci naw loo xamante ni nag daal na ci génn àddina fii ci Tiwaawan, am ci lu toll ci 24 at. Moom moomee nag Ndeye Bigué Sène lay wuyoo, di élève ci classe bu terminale, dëkk foofee nga xam ne nag moom moo di kër Cheikh Awa Balla. Ci anam yu jéggi dayo la ñu ko fekk mu daal di génn àddina. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way takk der yi, jamono yi nag ñu ngi dox jëm ci xool ñan ñoo jëf-jëf ju ni mel. Ñenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni sax jot nañ leen a teg loxo, jàpp leen ne aw l'enquête daal nañ koy ubbi ci wàll wi ngir ñu xam an lan moom moo faat soxna soosé. Ci wàllug politique, niñ koy defee at bu Yàlla sàkk, di waajal li nga xam ne nag moom moo di gàmmu gi. Xam ngeen ne yenn ci ay autorités dañu fi ñëw ngir rek daal di indi li nga xam ne moom moo di seen ak ndimbal, wala bokk ñu sàkku li nga xam ne nag moom moo di ay ñaan. Tey jëlee bëri na ci ñoo xamante ni ñu ngi féetee ci lang gi daal di teew fii ci dëkk wi, rawatina ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi féetee ci li nga xam ne nag moom moo di ku jug gi. Ki nga xam ne moom moo di président bu Pastef, moom Ousmane Sonko, moom itam ñëwoon na fii ci dëkk bu sell wi, comme ni ñu koy defee at bu Yàlla sàkk. Démb gis ngeen ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, président de la République, file la amalee li nga xam ne nag moom moo di jullik aljuma. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorités yi fi teew, comme ni ngi leen di gisee ci yooyu les images. Dëkk wi ni ngeen ko gisee ci li nga xam ne nag moom moo di sunu ay image, xam ngeen ne nit ñi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk ngir daal di amal li nga xam ne nag moom moo di gàmmu gi. Ay fan moom moo ci des, waaye jàpp leen ne yenn ci ay makkaan yoo xamante ni ñu ngi fi, ñu ngi koy set setal bu baax a baax. Yenn ci ay bâche itam yoo xamante ni nag ñu ngi koy tant ngir daal di dalal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gan ñi. Ibrahima Kane ak Demba Ndaw, reportage.
Fii ci Tiwaawan, waajtaayu gàmmu gi ñu ngi ci bu baax a baax. Ay fan yu néew des laata xew-xew bi, dëkk bi mel ne commencé na soppi xar kanam, lépp nag ngir dalal gan ñi. Ci yenn site yi, ndaw ñi nekk ci liggéey bi, moo xam installation bâche la wala itam nettoyer yenn barab yi. Lii yépp nag di ab liggéey boo xam ne dafa laaj organisation, naka noonu nit ñu ci jàpp.
Ñu fi ñëw depuis vendredi le 14, samedi ñu xëy def suñu réunion, midi 2 heures ñu commencé. Commencé bi nag mooy première étape bi mooy Zawiya El Hadji Malick, équipe numéro 1 foofu lay njëkke, muy kër xalifa bi. Foofu ci këram lay njëkke tànk bu ñu yegsee. Équipe trois ñëw fii buntu ko Sëñ Mansour, équipe deux ñëw buntu ko Sëñ Babacar, équipe quatre dem kër xalifa si Baye Mbacke, bàyyi la ci ñoom. Ñun noonu lañ koy toppee ba kër sëriñ si mag. Ñu door a nag topp imaam yi, mu xaddam yi, ba ci daayira yu mag yi nga xam ne dafa aju ci kër Sëñ Mansour. Ni ma koy defee noonu la ko chef dëkk bu ne di ko defee, parce que équipe bu ne ba mu gàtt gàtt da nga am plus de 30, 35 personnes ba 50.
Di gérer affaire yi.
Ci beneen wàll wi, lu jëm ci dund ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci naaj wu tàng bi, fàttewuñu ko benn yoon. Ci waañ wu mag bi, boo duggee daanaka fu ne mbana mu ngi fa tegu ngir bégal ñi nga xam ne ñoo yore wàllu liggéey bi aju ci bâche yi ak yu ni mel.
Lii moom tàntkat yi lañ koy toggal, mooy ñaari kastiloor yee ngay seen, ñun ñoo koy togg. Ñiy tànt, équipe tànt, ñoom lañ koy toggal. Ndekki li moom, ki koy togg ak kiy togg reer bi ak kiy togg ndekki li bokkul. Ñépp nag du kenn koy togg, ku teg ku ne ak ña cay jàpp ba mu sotti. Ña ngay xolli, ñee ngay dëbb, ñee ngay piqué, ñee ngay roof, ñee ngay waas, yooyu yëpp ci liggéey bi la. Ñoom ñii rek de dinañ leen sóoral barigo ceeb ak genn wàll, ñoom tàntkat yi rek.
Barigo ceeb normalement ñaata kilo la?
Ñaata saako?
Ñaata saako?
100 kilos mooy barigo, mooy barigo, waaw. Moom lañ leen di toggal chaque jour, moom lañ leen di sóoral.
Ay nag Rawatina gëléem, lépp itam bokk ci waajtaay yi ngir wàllu ravitaillement gi. Fii ci Tiwaawan daanaka kon ñépp dañoo mobiliser wu. Benn objectif rek lañu am, mu di képp koo xamante ne da ngay ñëw ci dëkk bu sell bi, di nga ñëw mën a gàmmu ci condition yu mucc ayib.
Xam ngeen ne gàmmu dafa ànd ak li nga xam ne nag moom moo di bernde yi. Suñu ay ndaw dugg nañu ci li nga xam ne nag moom moo di marché yi ngir daal di xool li nga xam ne nag moom moo di njëkk yi. Waaye jàpp leen ne service régional bu commerce jamono yi nag daal dinay teg yenn ci ay agent yoo xamante ni daañu saytu bu baax a baax njëkk yi ba kenn koo xamante ni mi ngi ci marché bi du ko yokk wala bokk mu koy wàññi ci anam bu mu ko soobee. Abi Faye la ñu ci àndal reportage.
Gàmmu gi, service gi yor wàllum ceetu gi ñeel marché gi dugg na ca biir xool askan wi dund ga ñuy jëfandikoo. Ñoom ñi toll nañ ci 23 ci ay ndaw ak i téeméer yoo xam ne dañoo dem.
Dispositif, donc une brigade régionale composée de l'ensemble des éléments, maanaam li ñu am ci personnel yëpp ak ci ay moyens logistiques dañ koy indi Tivaouane pendant 10 jours pour ñu permettre ñu veiller à la qualité des produits, mais aussi au respect des prix.
Moo xam ceeb, diwlin ba suukar, soble ak pombiteer, lii ñu gis ni stock bi moom doy na, ndax 350 tonne ci ceebu mbay gi fii ma nga fa. Bokk na ci itam 473 tonuk soble, rax ci dolli 320 tonne ci pombiteer. Ñoom ñi ñëpp gis nañu ko ci marché gi.
Donc ñu constaté li nga xam ne moom la ñu gis ci marché bi depuis bu ñu tàmbalee ba nëgëni, lu mat 473 tonnes pomme ci soble bi, 473 tonnes depuis le début ba nëgëni, pomme de terre bi 320 tonnes, te bokkut ak li nga xam ne moom, parce que lii su ngeen ko gisee mooy stock boo xam ne mënoo dem ci marché fekk fa lépp, ndax c'est un stock roulant.
Rax ci dolli 235 ci ay jaaykat saytu nañu leen, ñi jébbal nañ leen ay procès-verbaux, artu leen, toll nañ ci 137. Bu ñu nemmee ko lu weesu 5 tonne ci ay produits yoo xam ne baaxul ci lekkin, waral na it nangu nañu ko.
Muy 235 commerçants yoo xam visité nañ leen. Bi ñu leen visité nag, nekkul ñëpp ñoo jalgati yoon. Ci ñoom 133 jalgati nañ ci yoon, commerce ci ay infraction yoo xam ne mooy par exemple jaay produit boo xam ne dafa ëpp, wala produit boo xam ne qualité bi baaxul, date bu périmé wala lu ni mel, wala nga jaay produit boo xam ne donc njëg li dafa cher, wala yeneen cause yoo xam ne quand même yoon daf ko prévoir.
Lii day gàllankoor wérgub yaram ak i kaaraange. Ñoom autorité yi jëm ca wàll moome gis li ni mel, jóg ngir xeex bépp loraange gu fas yéene am ci gàmmuk Tiwaawan gi.
Salon international bu livre, xam ngeen ne daal dinañ koy door 20 fan ak léegi, ñu koy amal nag ci diirug 4 fan yoo xamante ni daañ ci jàngale bu baax a baax ki nga xam ne nag moom moo di Seydi Hadj Malick. Bu ko defee askan wi gën a xam dëgg-dëgg ki nga xam ne nag moom moo di nitu Yàlla kookee. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo di professeur Mame Maram Seck, enseignant chercheur ca Institut fondamental d'Afrique noire.
Waaw, salon bi dafa nekk ci première édition am. Dañu dem ba yàgg ñu seetlu ni mbindu mag ñi mu ngi ci kër gi bari lool te jëm ci fànn yu nekk ci lislaam, ci diine, te mi ngi yàqu. Ñu ni kon nañu def salon bu tëgg salon bu mel nii, jagleel ko téere mag ñi, jagleel ko ñi nga xam te ni ñi ngi liggéey ci téere mag ñi, moo xam dañ leen bindaat, moo xam dañu ci bind ay téere ci sukkandiku ci xam-xam boobu nekk ci téere mag ñi. Loolu moo tax nga gis fii exposition Cheikh Samba Diagne, nga xam ni moom dafa tànn ci cant gu ko ko sant, mu bindaat téere mag ñi nga xam ni ñi yàqu ba ñu mën leen jëfandikoo. Am ñeneen ñoo xam ni ay auteurs yoo xam ni dañuy liggéey ci mbindu Seydi Hadji Malick, ñu boole ko ak édition yi nga xam ni am na fa ay mbind yu jëm ci l'islam ak ci kër Seydi Hadji Malick. Moo tax boo xoolee salon bi ñetti partie la. Benn partie bi ñu ngi ko jagleel manuscrit yi, mbind mi nga xam ni bindaat nañu ko mu jëm ci téere yi. Ñu wone aussi ay jeexitalu mag ñi, boole ko ku ci ne ak sa mbind mi nga xam ne mi ngi fi desandi te ñu war koo ñoŋal. Li ci des ñu invité maison d'édition yi nekk Sénégal, ñu ñëw ñoom it feeñal li nga xamante ni moom la ñu liggéey Ci mbindum Seydi Hadji Malick, kii ñu dendal, professeur Rawane Mbaye, ci standam la ñu nekk nii. Dafa liggéey liggéey bu bëri bu rëy ci téere Seydi Hadji Malick. Moom tey bu ñu xamee ñi nga xam ne jànguñu arab, suñu xamee Seydi Hadji Malick ak mbindam ak jaar-jaaram, liggéey na ci liggéey bi am solo. Traduire na Kifaayatu Raahibin ak yeneen i téere Seydi Hadji Malick ak xalaatam, xalaatu Seydi Hadji Malick, vision am, loolu lépp moo doon liggéeyam. Donc ñoom dañ leen a invité fii. Harmattan ngi fi, Al Amin édition mi ngi fi, Al Buraax mi ngi fi ak yeneen yeneen i édition. Loolu moo doon salon bi. Ñu bëgg nag bu ñu ci jógee, comme première édition la, ñu dëgmal ci yeneen édition yoo xamante ni liggéey bi dina gën a yaatu, ba ñu indi ay édition yoo xamante ni dañuy jóge bitim réew ñëw daal di yokk ci li nga xamante ni moo fi nekk.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, fii la ñuy jaar daal di bural li nga xam ne nag moom moo di jotaayu xibaar yi. Waaye xam ngeen ne xibaar yi day wëy fii nga xam ne nag moom moo di ci Tivaouane. Ku nekk xam na ne tey jile moom mooy juróom-ñeenteel bi fan ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di burdu bi fii nga xam ne nag moom moo di ci dëkk wu sell wi. Ba tey askan wi ñu ngi ñëw di teewee li nga xam ne nag moom moo di burdu bi. Rédaction bu Télévision Futurs Médias jox leen dig daje ci yeneen i jotaay yoo xamante ni daañ ci fas yéene ànd ak yéen nu mu gën a yaatoo. Waaye léegi léegi Ibrahima Kane day ñëw daal di leen di jukkil xibaar yi ci français. Lu mooy loolee, ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi.
أجا قلبي من خيال قد سرى، قد سرى، قد سرى، وسباني قد جفا طيف الكرى.